Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi, waftax calayna bi maxrifati alcilmi, wa xassin axlaaqana bilxilmi, wa saxxil lana abwaaba fadlika, wansur calayna xazaa'ina raxmatika, yaa arxamar raximiin, yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di jaajëfal bu baax soppee Almisbaax yi, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di leen ndokkeelaat bu baax a baax, di amaan mbégte ci dellusiwaat ci waxtaani fajari dimanche yi nga xam ne ci la ñuy ñëw ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Nekkoon ci ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ginnaaw bi nit ki jullee julli farata ba noppi. Andi woon nañ ci ab bind boo xam ne déglu nañ ko ci ñaari dimanche yi jàll, war a toftalaat beneen bind ca bind booba. Li tax ñu defee ko noonu, xëy na buñ ko dégloo ca dimanche jële mu rëcc, ñu dégluwaat ko ca ji dimanche tey ji. Moom tari la waroon a doon sax, nga xam ne dama leen a waroon a téyel ñu tari, ñu xool ba xam fan lañ ci toll. Waaye ala kulli haalin, suñu xel dal na ci, am nañ ci mbégte lool, ndax ci biir waxtaan wi dañoo waxoon ne bëgg nañ ñu jàpp ko bu baax a baax. Loolu taxoon na sax ñu joxe woon suñu numéro téléphone, donte loolu nekkut aada juñ miin ci jotaay yi. Lum gàtt-gàtt mat na 250 yu teg ñoo xamante ne yónnee naa leen waxtaan wi, audio bi ci ginnaaw bi, te ñoom ñëpp dañ maa woo, ñi yónnee ay message. Am nag ñoo xam ne jotuñu leen koo yónnee, waaye xam nga ne ku def loolu def nga yitte ju bari, ndax bu fekkee loolu dong du sa yëngatu ci bis bi, nga am yeneen i mbir yooyu wuteb dépense, mën naa am nit woola te du la jot, wala koo wax ne dinaa la ko yónnee te doo ci jot. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax waa groupe WhatsApp bu Almisbaax yépp, di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne jot nañ ci, ñi nga xam ne woowaat nañu ndeysaan di jéem a tari, nga xam ne léeg ñu téye ci téléphone bi lu yàgg naan la: "Allahumma oustaz, loo waxati?" Ma ne la: "Xanaa anta salaamu rek." Ñu nekk ca ba jant bi so. Waaye yàlla nañ ci am ngërëmul Borom bi subxanahu wa taala. Buñ ko ci amee rek, coono bi lépp nekk aw yiw. Yàlla na jëmmi Yàlla rek taxit, yàlla na jëmmam dong tax, moom mi nga xamante ne kuy def te jëmmam tax doo ci réccu dara. Waxoon naa la ne la dañoo sunnaal nit ki di ñaan ginnaaw jullik farata, mu taqaloo ak julli gi, mu taqaloo ak julli gi, muy def ay ñaan. Ñaan yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Dama la ciy jaaral bu gaaw ndax ñu mën a ñëw ci ñaan yi ñu war a toftal ci njàngoon keroog. Waxoon naa la ne la day def astaxfirullah ñetti yoon, astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Noonu lañ ko jànge woon, boo ko fàttewut. Bu dee bindoon nga, dañ caa toftaloon wax ne: astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Boobu ñetti yoon la koy wax. Su noppee mu wax: allahumma anta salaamu wa minka salaamu wa ilayka salaamu, tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam.
Benn yoon la koy wax. Defe naa bindoon nga ko, moo tax dama ciy jaar jaar bu gaaw ndax dañuy jàpp mbaxana. Ma ne la woon ki nga xam ne mooy Shawbaan nettali na benn xadis boo xam ne nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana sëlmal ci julli, balaa jóge fa mu doon jullee day def astaghfirullah ñetti yoon, wax allahuma anta salaam wa minka salaamu tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Xadis boobu rawaahul jamaa, boroomi xam-xami xadis yépp nettali nañ ko ba mu des imaam Buxaari. Kon xadis yi ma lay jàngal nii day layal li ma la wax ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def, moom laa lay wax fan lañ ko teg. Ma tegtaloon ci wax la ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ginnaaw julli gu ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Xadis boobu Maas ibnu Jabal moo ko nettali ne laqiyani nabii sallallahu alayhi wa sallam fa xaal inni uusiika bi kalimatin taquluhunna fi kulli salaat aw fi duburi kulli salaat. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Xadis boobu imaam Ahmad, Nasaayi, Abu Daawuda ñoom ñëpp indi nañ ko, donte baat yi ci biir mën nañ cee indi ay wuute. Mooy Maaz ibnu Jabal nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma digal ne ma kaay ma dénk la ay baat yoo xamante ne nanga koy wax ginnaaw julli gu ne. Mu ne ko yan baat laay wax? Mu ne ko danga naan yàlla, yàlla nag ñu dimbali ba ma man di la fàttaliku, nga dimbali ma ba ma man di la sant, nga boole ma ci sa jaam ñi nga xam ne dañuy def lu rafet. Jàngoon nañ ko allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Ab nafar rek la, waaye ma nga woon ca bind ba nga jëloon ca ay bis yële génn. Toftaloon naa la ci ne la mu jàng ayatul kursi yu bam jeex, bu noppee jàng suratul ixlaas bam jeex, bu noppee jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Ginnaaw jullik farata kon astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaamu bam jeex, allahumma a'inni ala zikrika bam jeex. Ayatul kursi yu moo tàmbulee ci allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taqudhu sinatun wala nawm bam jeex, qul huwa allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Waxoon naa la ko, xam naa yaa ngi koy jàpp ba léegi. Su fekkee jotagoo woon ca bind ba ko jiitu ak bii, bu émission bi jeexee da ngay bàyyi ba mu jeex nga bind ma message ci WhatsApp bi wala message bu man di doon ci 77 439 04 07, 77 439 04 07. Incha allahu taala daañu def ay pexe ba nga jot ci audio bi, xëy na man di ko déglu sa teeyu bakkan ba nga koy mën a jàpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man xaraa ayatal kursi yi fi duburi salaatil maktuba kaana fi zimmatillahi ila salaatil uxra. Nee na koo xamante ne day jàng ayatul kursi yu gannaaw jullik farata gu man di doon, mi ngi ci kaaraangeel borom bi subhaanahu wa taala ba geneen julli di ñëw, maanaam suñ borom subhaanahu wa taala garanti na ko. Am na beneen boo xam ne Abi Amaama, hadis boobu imaam Tabaraani moo ko nettali. Am na beneen boo xam ne Abi Amaama moo ko nettali, moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na man qaraa ayatal kursi yi wa qul huwallahu ahad dubura kulli salaatin maktuba lam yamnaqu min duxulil janna ilal mawt. Xadis boobu imaam Nasaa'i, Tabaraani ñoom ñëpp indi nañ ko, waaye dañ caa yokku nag qul huwallahu ahad mu boole ko ca. Nee na koo xamante ne daa jàng ayatul kursi yi ak qul huwallahu ahad ci ginnaaw jullik farata, faatoo ko tee dugg aljanna. Faatu dong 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 moo tee nga janoog ndeysaan sa pale ba biir aljanna. Allahu akbar. Ñu jëlee ci Uqba ibnu Amir mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal na ma ne naay jàng al muawizaat dubura kulli salaat. Al muawizaat mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na mu koy jàng ginnaaw jullik farata gu nekk. Li nga xam ne moom lañ la ci war a toftal Te ma waxoon la ko ne la dinañ ci ñëwaat, mooy li ñuy wax albaaqiyaatu saalihaat. Baat boobu li muy tekki mooy yi nga xam ne yu baax la yu fiy des. Maanaam nit ki daa war a góorgóorlu bay defal boppam yu baax yu bari ginnaaw bi mu jullee ba noppi mu góorgóorlu ci. Loolu nag mooy def ay sàbbaal, subhaanallah, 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 di def ay alhamdulillah, di bàkk borom beeg, di ko kàbbal, di wax allahu akbar. Yooyu bëgg nañ nit ki di ko def ginnaaw julli farata gu ne 33 yoon, 33 yoon. Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar. Am na ñuy dolli wala ilaha illallah, waaye danaa ñëw ci laa ilaha illallah ji, moo tax mën ngaa yem ci wallahu akbar ci riwaaya bi ma lay indil. Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, ba muy 33 yoon ginnaaw bi nga jullee julli farata ba noppi. Boo noppee nag nga tëje ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu danga koy def 100 yoon boo ko mënee. Mën nga koo def muy sa werd gannaaw julli gum man di doon, wala nga di ko def subaa ngoon, ngay wax lii ma wax 100 yoon: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul amdu wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu waxaat ko, ñu ànd ko ñun ñaar: laa ilaha illa allah wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Moom itam bëgg nañ nga di ko def ginnaaw julli gi 100 yoon. Boo noppee ci baaxiyaatu saalixaat rek nga daal di ko ci taf. Geneen ñaara ngi nii goo xam ne indiloon naa la ko keroog, ma jaaraat ci, muy allahumma laa maania lima axtayta wala muxti lima manaxta wala yanfau zal jëdda minkal jëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, ne koo xamante ne dafa sàbbaal boroomam gannaaw julli 33 yoon, sant boroomam 33 yoon, kabbaaral boroomam 33 yoon, boo ko boolee day nekk 99 yoon, te loolu mooy turi borom bi subhaanahu wa taala. Maanaam 33 fois 3 day nekk 90 fois, te loolu mooy xadadi asmaillahi al husna, mooy limub turi yàlla yi. Mu mottulee ko nag ci laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muy mu mottulee ko 100 yoon. Nee na jéggal nañ ko ay bàkkaaram yépp, même su fekkoon bàkkaar yi daa bari ba tolloog duusi géej gi. Allahu akbar. Koo xam ne julli na ba noppi def subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na baal nañ ko bàkkaaram yépp, même su fekkoon bàkkaar yi daa toll ne duusi géej gi. Yàlla nañu yàlla boole jéggal. Beneen xadis boo xam ne Muxirata ibnu Shu'ba moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax gannaaw julli farata gu ne: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma laa maania lima axtayta wala muxti lima manaxta wala yanfau zal jadda minkal jëdd. Loolu ay xadis la yoo xam ne day dëgëral yi ma jotoon a wax rek, nga xam ne foofu la boroom xam-xam yi sukkandikoo. Ñooñu ñoo nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax.
Ginnaaw julli farata gu nekk. Jële nañ ci Muslim ci xadisam ba mu bokk ci xadis yi Abdullah ibnu Zubayr yi ak yeneen yi nga xam ne moo nuroog moom, ñu dolli ca wala xawla wala quwwata illa billah, wala xawla wala quwwata illa billah. Léegi nga ne ma ñaata yoon laa koy def, maa ngi ciy ñëw. Wala xawla wala quwwata illa billah, laa ilaha illa allah, wala nacbudu illa iyyah, lahu nicmatu wa lahu alfadlu wa lahu shanaau alxasan, laa ilaha illa allah, muxlisiina lahu ddiin walaw kariha alkaafiruun. Bu baree yi may wax ni yëpp, li tax ma continuer di wax rek, loo ci am te di ko def te saxal ko doy na. Yal nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Am yëpp mën naa jafe, wala def yëpp ci ab jotaay léeg-léeg mën naa jafe, waaye nit dana fa toll te dana ko soxla. Moo tax xamal te denc, xamal it te jëfe li nga ci mën a jëfe insha allahu taala. Moo tax wala xawla wala quwwata illa billah ak ñaan gi ma wax, boo ko mënee boole ci yi nga amoon ginnaaw julli gu jot benn yoon baax na. Wala xawla wala quwwata illa billah, wala xawla, bul wax laaw la laaw la wala quwwata, ma ne déet, waaye maam ki ne du noonu di. Wala xawla wala quwwata illa billah, wala xawla wala quwwata illa billah. Bul wax wala itam mën ngaa wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Ñu wax ko laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Baax na, mi ngoog. Bi ma ci toftaloon léegi mooy laa ilaha illa allah wala naxbudu illa iyyah, lahu nicmatu wa lahu alfadlu wa lahu sanaahu alxasan, laa ilaha illa allah, muxlisiina lahu ddiin walaw kariha alkaafiruun. Loolu li muy tekki mooy yaa ngi wax yàlla ne ko kudut yow doo yàlla, ñun duñ jaamu kenn kudut yow. Saa yooyu ñaan borom bi subhaanahu wa taala danga koy bàkk door koo ñaan ne ko yàlla yaay boroom xéewal, ay ngëneel yaa ko yor, yaay boroom tagg wu rafet, kudut yow du yàlla. Ñoo ngi lay sellalal diine ji te yaa ko sellal muy jëm kaw, même su fekkee neexut yéefar yi. Allahu akbar, même su fekkee neexut yéefar yi, lu mu leen soof soof du tee muy gën a jëm ca kaw. Laa ilaha illa allah wala nacbudu illa iyyah, lahu nicmatu wa lahu alfadlu wa lahu shanaau alxasan, laa ilaha illa allah, muxlisiina lahu ddiin walaw kariha alkaafiruun. Waaw, mu ne dafa xaw a gaaw, ma di ko gën a benn bennal insha allahu taala. Ma ne ko du ma ko tey sax, bu ma commencé di taañaañal wax ji day xaw a bar, waaye am njàngale daa ànd ak diibal. Moo tax ala kulli haalin buñ ci jotee settantalaat ko, bàyyi ci xel, mën nañoo amal njariñ. Ginnaaw bu loolu wéyee, bëgg nañ nit ki di faral di jàng alquranul karim, jàng alquran, wirdi yëpp jàng alquran ci gën, wirdi yëpp jàng alquran moo ci gën. Yi ma lay wax ne la nga def ko gannaaw julli yëpp jàng alquran moo gën. Waaye nag yii sunnaal la yoo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def te bëggoon na it ñu di ci góorgóorlu. Wax nañ ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def ginnaaw julli suba, muy waxtu wi nga xam ne moom la ñu bëgg a julli ci waxtu wi ñu waxtaane, julli suba bu jullee ba noppi balaa tàllal ñaari tànkam daan def laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daan na ko def 10 yoon, daan na def 10 yoon laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ci xadis boo xam ne Ahmad, Abdurahman ibnu Xulm, ñoom ñëpp indi nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def ginnaaw julli suba Bu sëlmalee balaa benkar ñi ay tànkam mu wax ñaan gii ma la wax, te mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Daan na wax itam ci lu baree bari di def juróom-ñaari yoon baat yi may bëgg a wax, juróom-ñaari yoon. Allahumma ajirni minan naar, allahumma ajirni minan naar. Yàlla, yàlla nag ñu jéggal ci sawara, yàlla nag ñu ci musal. Waaw, sawara daal buñ ko dégg sax ba ñaan yàlla nañu ci dégg doy. Waaw, moom na dem fële, ñu jëm fële. Allahumma ajirni minan naar, daan na ko def juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, yooyu ñu jot a tënk, nga xam ne ab tënk la, daa bokk ci yi nga xamante ne sunna la, bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def ci ginnaaw julli gu ne. Te maa la waxoon ne la ñaan daa bokk ci ngànnaayul jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne na ngeen ma ñaan, borom bi wax ne na ngeen ma ñaan. Moo tax nag bu nit ki ñaanee ñaan yi ba noppi, mën naa ñaanal boppam, ñaanal jullit ñi, ñaan lu ko neex ci yiwu àdduna ak alaxira, rawatina ginnaaw jullik fajar ak jullik tàkkusaan. Ginnaaw jullik fajar ak jullik tàkkusaan, bu defee li muy def ba noppi ci yii, na yëkkati ay loxoom ñaan. Danaa ci ñëw, ndax li tax ginnaaw julli yooyu dañoo wax ne malaa'ikatu layli wa nahaar dañuy teew. Malaayika yi nga xam ne dañ fee nekkoon ci guddi gi, ginnaaw jullik fajar la ñuy dem. Yi nga xam ne dañ fee nekkoon ci bis bi, ginnaaw jullik tàkkusaan la ñuy dem. Bu boobaa nag dañuy wóolu te dañuy yóbbaale sax ñaan, te waxtu yooyu day bokk ci waxtu yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool. Moo tax na ngay ñaan, waaye na ngay muslu, na ngay muslu. Muslu baax na lool, muslu baax na lool. Muslu ginnaaw julli farata gu ne na ngay muslu. Bokk na ci muslaay yi: allahumma inni a'udhu bika min al buxli wa a'udhu bika min al jubni wa a'udhu bika an aradda ila arsalil umr wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min azabil xabr. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nay. Nay, nay baaxut de, feebar la. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tiit wala ragal. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àdduna. Maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci fitnay bàmmeel. Loolu ci ñaan yi nga xam ne bëgg nañ ko la bokk, te muslaay dafa baax. Ma jeexale ci lenn ci teggin yi, ndax ginnaaw jël nga ko te war koo tàmbulee jëfe, ndax bëgguñu ñuy jàng di denc. Dafa bokk ci teggin yi kii ñaan boroomam mu yëkkati ay loxoom. Ginnaaw bi nga defee ñaan yi ñu la wax yépp ba war a ñaan say soxla, nga yëkkati say loxo ba weex-weex bi di génn, nga yëkkati ko, yëkkatil say loxo ba ca kaw, nga ñaan. Waaw, boo noppee masaa sa ñaari loxo ci sa kanam, bomb ko ci, wàññiwul dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def ci hadis boo xam ne Abu Daawuda indi na ko, Malik indi na ko ak ñeneeni boroom xam-xam. Isaa sa'altumullaha fas'alu bi butuuni akfikum wala tasaluhu bi zuhuriha. Bu ngeen di ñaan seen borom subhanahu wa taala, na ngeen tàllal seeni loxo, waaye bu leen ko dëpp. Waaw, bu leen ko dëpp. Kon boo jullee ba noppi, yëkkatil say loxo ñaan sa borom subhanahu wa taala. Booy jeexal sa ñaan ak boo koy tàmbali, booy tàmbali nga sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Isa salla ahadakum falyabdax bi taxmidi rabbihi wa shana alayhi, summa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, summa yad'u bima shaa. Booy ñaan, waxuma la ñaanal nangam, waaye na nga tàmbalee ci sant Yàlla, alhamdulillah na am ci ñaan gi. Moo tax kon boo ko mënee jàngal fatiha, boo noppee nga julli ci yonent bi. Moom ngay dégg ñu naan jàng fatiha julli ci yonent bi. Waaw kay, kon na nga jàng alfatiha julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo noppee nga ñaan lu la neex, boo noppee nga ñaan lu la neex. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci xadis boo xam ne Abu Daawud, Nasaayi, Tirmisi, ñoom ñëpp indil nañ ñu ko. Alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'ama wa yukaafiu lmasida. Ya rabbana laka alhamdu kama yambaxi li jalaali wajhika wa azimi sultaanika. Wa axiru dacwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yi ma wax nii yëpp baax na nga di ko jeexale sag ñaan gannaaw bi nga ñaanee ba noppi. Gannaaw mi ngi ci biir waxtaan wi te daañu la ko dégtalaat incha allahu taala ay bis gii di ñëw, danga ko mën a gën a settantal.
Tey danañ fexe ba waxtaan wi tasaaroo comme niñ ko waxee, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu dégluñu, waaye gannaaw day ab bind bu ñu war a jàng, moo tax ñi ñaan kilifa yi rek joxe numéro boobu nga xamante ne dañ ci mën a jokkoo ak ñun. Bu ko defee ñu jéem leen a yónnee audio yi suñ kemtalaayal kattan, ba bañ a am koo xamante ne xëy na bu ñu joxee numéro am loolu dong mën na koo def ab liggéeyam ba ñu ko yittewoo ñëpp mën cee jot ci saasi. 77 lay doon, 439 04 07, 77 439 04 07. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole defal jàmm, yal nañu Yàlla boole suturaal, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal njéggalu bàkkaar, yal nañu Yàlla musal ci pexem seytaane, yal nañu Yàlla musal ci pexem noon, yal nañu Yàlla musal ci pexem nit, yal nañu Yàlla musal ci suñu ayu bopp, yal nañu Yàlla musal ci suñu pexey bopp, yal nañu Yàlla musal ci suñuy njuumte, yal nañu Yàlla musal ci lépp loo xamante ne nii luy dox suñ diggante ak moom la ba duñ am ngërëmam, luy dox suñ diggante ak suñu wayjur ak suñu mbokk ba duñu am seen ngërëm. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko boole defal, defal ñu xéewal fii ci àdduna, defal ñu ko ëllëg yowmal xiyaam, fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina asaaba naar. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.